Leen jox kàddu gi monsieur Ndongo Di, moom dina wax ci turu acteurs culturels yi. Ñuy fàttali rek tënku ci 5 minutes yi.
Naby Vision.
Bu neexee Yàlla du ci yegg. Président, ñu ngi lay nuyu bu baax, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nuyu sa premier ministre bi El Hadj Malick Ndiaye, sa premier ministre Ousmane Sonko, Sonko mi nga yàggal lool, nuyu président Assemblée nationale Seydi Hadji Malick Ndiaye, di la nuyu nag ci turu El Hadj Mansour Mbaye, moo nu yebal fii, man ak Abdou Aziz Mbaye, Bekkaay Mbaye, la professeur Lamane Mbaye, Mamadou Mbuub Caat sunu doom bu Seex Alassane Sène. Lan moo nu indi? Gis nga nag président, noonu bu dialogue bi nëppee la ñuy continuer, moo tax géwél baax. Bu dialogue bi nëppee ba ñu fas kàddu yi, lu fi waay waxoon te génn, ñu fàttali la ko. Waxtaan ca mal dex la bu ñëpp soo bonoo bu nax kooku loo di xuus booy laa yow tefaso mën a dem penc yóbbu fa dëgg moo ko gën. Dëgg jot na, Yàllaa la teg fii. May nuyu bu baax it ku jéggi ci la ñu bokk, teg ko ci loxol président Amadou Ba, nanu nu leen nuyul, nuyu bu baax kilifay diine yii, xalif général yi wuy si nañ la de, ma teg ko ci loxol sëñ Ahmadul Badiou Mbacké mu Cheikh Mat Fadel Mbacké mu Xaadim borom nit ñi Mamaral Sali ak nag l'islam bi fi nekk yépp. Waaye nii nga def nag président moo dalal sunu xel. Mag du Yàlla waaye yàgg nag Yàlla. Moustapha Niass mi toog, mag jéeniru guddi la seen ko taxul nga yegg ca mag man dig man dig Jaara nga ca gaynde nga ca ma nga xam tegi teg ci Aminata Mbengue mii li ñuy tënk noonu. Alaaji Mansour Mbaye wax nu ko bii, réew mi nañu ànd bokk ndey ak baay. Saal bi xat na tey, waaye mooy Sénégal bii réew mi ak bitim réew ñu ngi jàkkaarloog ñun. Likk waay lu nu fi fas ba téye ko ba mu dëgër, bu kenn fecci. Lamine Kuré gi ne góor ga ñaam bopp boppam ca ba waxagul ñun ko tax mu ne bu waxee wax jaako moom yow la Yàlla jiital. Ñoo ngi lay ñaax nag, géwél day ñaax, géwél du woy, du la wax lool, du la jey, du fen, da lay fàttali sa bopp, wax la sa bopp, wax la nga war a def. Musuñu fee way benn président, président bu def jaloore rek ñun la jaloore ngi yaa ko def. Liñ lay fàttali daal di la ko dénk te xam na ni yaa ngi ci, bul gestu, na nga jëlale fi nga jaar boo fàttali ko musibaam.
Naby Vision.
Bul fàttaliku le, jéggalal ñëpp te jëlale. Ñaanal nañ la fii grâce ba mujj yàgg, Yàlla jël bit bi jox la ko ngay grâce, Yàlla wàcc na, yaa ci des. Noo ngi, yaa ngi, réew maa ngi nii, woote nga wusu nañu, waaye yéen góor yii wusi président de la république, fexe leen rikk waay bala waay wax ak moom bu ca génn. Beneen bi may tëje nag, bala ñu maa tëggal jóoloole bi, ndax géwél desu ko tëggal jóoloole, mooy président na nga dimbali presse bi. Foo taxaw taxaw nañ fa kat bi ngay wut réew mi, fu ñu la tuddee président bi, presse bi siiwal na ko, nga dem ba jot réew mi, te loolu lu ñu mën a wax ci ñoom bu ngoonee booy wax ñu teg la. Na nga leen jéggal, jëlale leen te woo nit ñi waxtaan ak ñun boo nu teg ci ñëpp ak journaliste yi, te lu waay di wax na ko wax ci lu baax te mooy ci réseaux sociaux yi. Jërëjëf.
Daf ñuy dëggal ne ci war nañoo bañ a fàtte lii nga xamante ne moo fi xew, càmbar ko ba xool lan moo ko waral, lan moo ci desandi, lan lañu war a gën a ñongal, lan moo tax waxtaan ci système politique am solo. Ci misaal, Sénégal tey 386 partis politiques ñoo fi am, 386 partis politiques ci 18 millions d'habitants. Waaye lu ñuy bari bari, ministère de l'Intérieur nee na 14 rek ñoo ci nekk en règle. Loolu dafay wane ne li ci des yépp muy 372 yi, xëy na bu ñu appliqué woon loi rigoureusement dañu leen war a tas. Mais su ma yeew woon en tant que président de la République ne damay appliquer loi tas 380 372 partis politiques tey, doxal loi kese te am ci droit, ñan ñoo ci dul wax?
Ñëpp dañ wax ne waa dëgg la, waaye waru ko woon defee noonu, dañ ko waroon waxtaane. Waxtaane googu moo waral bés bii tey ñu waxtaane système politique. Lii ci rafetlu nag ci waxtaan gi mooy heureusement, alhamdulilah rabil alamin, benn élection jegewul. Kon xëy na kenn du wax ne élection yaa ngi waaj a jege moo tax mu bëgg a def nii. Amul benn agenda caché ci dialogue bii. Liy tukkee ci lu ñuy waxtaanee fii, yéen a koy waxtaanee, yéen a koy tënk. Ci lépp loo xamante ne am ngeen ci consensus, bu soobee Yàlla dinañ ko appliquer.
Naby Vision.
Nañu xam ne nag Sénégalais yi rafetlu nañu dialogue bii, ndax ñaata ñoo teew fii? Bu ñu xoolee plateforme Jubanti, li mat 10,003 def nañu ay contribution, wax seen xalaat ci seen gis-gis ci thématique yoo xamante ne moo nekkoon ci terme de référence yi. Te liñ ci bëggoon mooy ba tax ñu gaaw a partager terme de référence yi mooy Sénégalais yi am jotu càmbar ko, ku ci ne foo mën di nekk ak foo ko mën di jaarale nga wax sa xalaat. Loolu nag dafay wone que am na li Sénégalais yi di xaar ci acteurs politiques yi, waaye rawatina ci résultat dialogue bii. Muy rafetlu nañ teewaayu ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañu fekkee dialogue bi, muy encouragement ci seen participation. Waaye tamit soññaate la, woote ci sens des responsabilités ngir nit ñi mën a war a mën a am écoute, maanaam déglu, ubbeeku ci waxtaan gi, pour ñu mën a am ay consensus yoo xamante ne buñ ci jógee mu féete ñu gannaaw, ba ñu doon loo xamante ne dañ koy soxla waxtaane waat, parce que fekk ne jur na jëye bu pare. Bu ñu dee wax dialogue en temps de paix, justement c'est pour moytu dem ba nekk ci ndigg sërëxal doon doo xool nañ ka lañ ciy génne. Il est bien possible ñu waxtaan ci bi jàmm amee pour fagaru jàmm jooj ñu bañ ko ñàkk. Fi may jeexalee mooy féliciter le facilitateur général du dialogue, muy docteur Cheikh Gueye. Gis naa ne buñ ko tànnee, ñëpp rafetlu nañu profil bi nga xamante ne moom la ñu tànn. May am yaakaar ne consensus bi nga xamante ne dégage wu na ci moom dina yombalal waxtaan gi nga xamante ne xam nañu ci question yi ñu porté du ay questions yu yomb. Maa ngi tamit sant ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañu teewee dialogue bii, waaye tamit di leen wax ne am na loo xamante ne ñoo ko bokk, muy Sénégal. Am na loo xamante ne ñoo ko bokk yéene Sénégal, muy jàmm. Jàmm jooju, lii nga xamante ne la ñuy waxtaane fi, li koy wéyal pour ñi fi nekk, lii nga xamante ne xew na fi bañatee am pour ñun ñu ko fekkee te war a doxalaat ay at, incha Allahu rabi, Yàlla nañu ko Yàlla may kenn bañ ko wuute. Waaye tamit pour génération yi nga xamante ne ñoo ñëw te ñun ñu am responsabilité waajal leen cadre politique bi nga xamante ne dafay ànd ak sérénité ak paix sociale boo xam ne buñ ko amul dina metti ñu liggéey Sénégal pour jëmale ko ci kanam ci wàllum économie.
Naby Vision.
Kon maa ngi ñaan lii nga xamante ne waxtaan la ci question yi, lenn rek lal ko, mooy ni waxtaan gi tar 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 tar, ne ñëpp bàyyi xel Sénégal ak intérêt supérieur Sénégal bu ñu féete kaw ñun ñëpp, muy pouvoir, muy opposition, muy société civile, muy citoyen bu mu mënti nekk ak quel que soit titre bi nga xamante ne moom lay participer ci dialogue bi. Ci loolu laay ubbee travaux yi dialogue national 2025 sur le système politique, di ñaan Yàlla def jàmm ak xéwal Sénégal, di leen sant, di leen gërëm bu baax seen teew.
Dialoguer en temps de paix, c'est le fil rouge du discours présidentiel. Le chef de l'État, le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, vient d'ouvrir solennellement ces travaux. Les